Loolu lan la? Loolu naturel la wala def la wala?
Loolu Doo comprendre quoi, barke Alxuraan.
Làmb la wala lan la?
Non, lépp rek si làmb la rek, mën naa ni làmb la quoi.
Làmb la.
Mën naa ni làmb la quoi. Waaw, parce que soo nekkuloon ci làmb ji du la dal.
Ok.
Mais lépp loo gis rek defarwaat la.
Defarwaat la laaj.
Du ma yàq deru kenn, du ma saltel deru kenn. Barke Alxuraan, mais lépp loo gis rek defarwaat.
Man dama ñëw pour nga wax de.
Non, dëgg.
Bu ñuy wax waxi defaraat, da fekk ne daa am lu yàqu.
Waaw.
Lu yàqu dañ kaa yàq wala nu mu demee noonu?
Man see ku ma xam-xam ni Pikine dem naa ba ñu doon tëkkale ak Ama Baldé.
Non, de toute façon man li ma gëm moom laay wax. Amul frein.
Waaw.
Mës nga toll ci benn période.
Waaw.
Foo taxaw ku la xool day gis ne da nga fees dell.
Dëgg la.
Def ñàbb. Yaa ngi may dégg?
Bilaay.
Mais par la suite mën naa ne amul frein, mën naa ne moitié bi moo fi nekk.
Waaw.
Bu dee 100% bi lañ daan gis, instant bi 50% bi moo fi nekk.
Dëgg la.
Loolu explication bi lan la?
Waaw, dëgg la, mooy li ma la wax rek. Ak xalaat yu bëri. Xalaat yu bëri.
Xalaat yu bëri de, problème yu bëri moom day jeexal.
Problème boobu yu bëri ak sama problème famille, xam nga rek. Des fois da ngay sonn.
Charge bi diis.
Charge bi diis. Samay rakk ñenn ñi liggéeyuñu, ñenn ñi xam nga rek yaa ma gën a xam. Te man sama liggéey tamit du ma ko caaxaanee quoi. Des fois dinaa toog ay yës du ma dem entraînement. Laa yàlla Ibo bu ndaw.
Non, sans blague, kuy xëy di joxe.
Barki Alxuraan.
Bul sonal sa bopp, bala ngay mën a entraîner foog nga am loo joxe ba noppi.
Waaw kay, parce que man sama famille tant que lekkuñu rek man du ma am jàmm.
Voilà.
Tant que naanuñu tamit du ma am jàmm.
Voilà.
Ay temps jamono jooju sama papa moom moo ñu doon dimbali. Di ñu dooleel, moo taxoon xam nga rek ma toll noonu ma toll. Bañ may tëkkaleeg boo yooyu ngay wax noonu. Barki Alxuraan. Ba fu ñu mosaan toog ñoom dañuy tudd sama tur. Barki Alxuraan. Daana loolu maa ko liggéey côté boobu quoi. Mais xëy na su demee ba tey ma xaw a wàcc nii rek daa am lu tax.
Non, non.
Business yooyu.
Non, bokkul état de forme yi.
Waaw kay.
Bokkul. Man mii su ma la génneel tey ay photo yu ma la photo maanaam.
Sama mbapat yëpp yaa ko photo.
Voilà.
Ibo kii sama mbapat yëpp moo ko photo.
Non, mooy loolu dafa yàgg, dafa yàgg, dafa yàgg, dafa yàgg, du tey.
Barki Alxuraan. Mbapatu Pikine yëpp moo ko photo.
Dafa yàgg, du tey. Du tey, yàgg na.
Mais xam nga rek après doo comprendre yow. Da ngay jóge si lii dal ci lii, jóge ci lii dal ci lii. Man dem naa ba toog ma ne man est-ce que man du ma bàyyi làmb.
Xalaat boobu traversé na la.
Barki Alxuraan.
Fas yéene bàyyi bëri.
Mais dama ne ah, su ma ko bàyyi ragal laay doon.
Si soobu ci des années, des années, nekk ci plus de 10 ans.
Waaw kay Waaw kay.
Ah, jariñ woo ci jékki-jékki bàyyi tamit.
Waaw kay, jékki-jékki bàyyi si ay affaire yu yomb noonu yow mooy loolu.
Boo xalaatee heure yi nga daan yeewu 5 heures du matin dem entraîné ji, nit ñi di nelaw.
War na Yàlla.
Ah, benn instant est-ce que tamit bàyyi tamit, est-ce que bàyyi solution
Sama xamal la leen Zé xam nga sax taxaw naa ko ku ne si combat si lépp, jàppale naa ko ku ne si combat si lépp. Barki Alxuraan.
Mais ni ngay waxee xam sa cosaan dañ laa bàyyi wala lu
Xam nga sax ñoom benn instant tam am nañu seetaan nañ ma benn côté bi quoi.
Dañ la seetaan.
Waaw.
Non, waxtu wax moo jot.
Non, da benn côté bi seetaan nañ ma tuuti rek. Parce que dana am combat lii ni si war a taxawee duñ ko si taxawee.
Ok.
Contact bi day am ñu ñëw am ñu ñëwul. Comprendre nga?
Boobu yow da ngay déplacé fii dem Pikine.
Waaw, benn Zoro déggoo ma la Zoro. Maa ngi koy santaat di ko gërëm booy aw ma fayam de.
Aha, Zoro.
Barki Alxuraan.
Ñàkk ñaan.
Te man ku ci amoon sa combat ni dama ciy xarante, dama ciy jaayante. Barki Alxuraan, man ak yow ba 5 waxe ba 19 heures, 20 heures pour rek nga am ndam.
Mais ñoom boo amee combat.
Xam nga rek waaw kay.
Maanaam
Affaire yi léegi dem léegi ba changé. Mbay Fall bi nii ma ñëw gars yi yaatal ma.
Nga ñëw Kër Mbaye Fall, gars yi yaatal la.
Kër Mbaye Fall booy ñoom Ibo, ñoom laay Brisidi 1 2. Ñoom Assane Boy Niang Dembe si Thio Doole.
Ñoom DMX. Allemand Thio.
Allemand. Ñoom ñooñu xam nga rek ay booy ndaw lañ demaguñ fenn, comprendre nga. Moo ñëw yaatal ma seen biir jiital ma.
Instant bi yaa ngi écurie Kër Mbaye Fall.
Maa ngi Mbaye Fall jàmm ji.
Yaa ngi écurie Kër Mbaye Fall instant Jógee nga écurie xam sa cosaan, instant bi yaa ngi écurie Kër Mbaye Fall.
Kër Mbaye Fall jàmm ji. Daaw Kër Mbaye Fall laa bëre.
Ok, mais instant bi est-ce que nag mobilisation bi est wala instant bi nekkoo ci làmb?
Non, maa ngi ci làmb.
Yaa ngi ci làmb.
Maa ngi ci làmb.
Kon ce qui veut dire que ne saison bi li ci des mu ubbi bareetul.
Waaw.
Est-ce que Amul Frein est prêt pour prendre un combat? Est-ce que pare nga pour jël combat?
Non, est bi nii dama koy maintien ba ci kanam.
Ok.
Saison bi parce que demagul fenn.
Non, commencé gul sax, gars yi ubbeegul.
Commencé gul, waaw.
Mais instant bi da ngay maintien ba ci kanam.
Damay maintien.
Maanaam da ngay defarwaat.
Damay defarwaat.
Physiquement, mystiquement, techniquement.
Si lépp, si kàttanu Yàlla.
Ci côté yëpp.
Si côté yëpp.
Parce que da nga bëgg bés boo defee retour.
Retour, waaw.
Ñu xam ne waa ji.
Li ma perte nee dama ko bëgg a prouvé waat.
Da nga ñëw pour dabuwaat.
Waaw kay.
Ok.
Yaa ma gën a bëgg a leeral, xam nga rek gars yi xamaat ma.
Amul Frein niw lu non, gars yi xam nañ.
Waaw kay.
Gars yi xam nañ li des kay.
Erreur bi ma def bii passé nii. Ñaanu ma ko Yàlla. Su ma ñëwaatee leneen laay def.
Xam lu des.
Waaw.
Enchaîner combat yi.
Waaw, seen combat yi.
Maanaam benn saison nga bëri trois combats.
Loolu mooy yoon.
Boo ñëwee assuré trois victoires, mais da ngay bokk par la force.
Loolu mooy yoon, mais yow benn saison da ngay gis yow nga ñëw bëre benn combat.
Benn combat, mais mel ni mbër buy fay ko 100 millions, mais.
Waaw, ménageurs yi ñoom tamit loolu am nañ si responsable, comprendre nga? Ñoom ñoo war a liggéey loolu parce que ñoom ñoo ñu yor. Tey da nga leen di woo ba sonn parce que Alxuraan, parce que soo amee combat sa xaalis dañ ko siy dagg. Comprendre nga? Kon ñoom ñoo war a jàppale booy.
Diaz, nu ñu waxante dëgg rek, da nga gis ne yow manager yi amuñ seen liggéeyuñ seen liggéey.
Non, parce que ñoom su fekkoon dañuy liggéey suñu liggéey, dañuy woo téléphone di ñu nemmeeku.
Waaw.
Di xam si loo nekk, comprendre nga?
Moo jaadu.
Diw si loo nekk. Naa si as jàmm naa sax.
Est-ce que yaa ngi waaj foo toll?
Mais man dama ay woo samay manager man. Des fois ñu ne ma sa numéro bi de xàmmee ma ko, kooka la.
Da ngay woo sa manager mu ne la numéro bi xàmmee wu ma ko.
Kooka la, waaw.
Mu ne la kookal la.
Ma ne ko man la feneen.
Oh, jaaduwul.
Comprendre nga?
Jaaduwul en tant que ki war a défendre say intérêt.
Waaw kay.
Nga woo ko mu ne la kookal la.
Après yow doo comprendre.
Non, jaaduwul.
Billaay wala.
Jaaduwul, jaaduwul.
Noonu la ko demee, yow manager bi yaay jàppale sa mbër, yaay jàppale sa booy.
Non, manager mooy koo xam ne mbër mi na dem entraîné ji.
Waaw kay.
Manager bi dem arrangé wu lijjanti la combat wala la sa combat ak diw taxaw na.
Billaay.
Wala loo wax ci diw, loo wax sa combat yaa diw, loolu mooy management.
Waaw, loolu mooy yoon.
Mais yow yaay obligé woo manager bi. Des fois boo ko woowee mu ne la allo, yow la kan?
Yow ñun suñu combat ñu war a jël suñu bopp ñun booy
Non, am na lu ma ci xam parce que maa ngi seen biir.
Billaay.
Am na lu ma ci xam. Mbër mi mooy dem lijjanti ba combat bi taxaw, mu woo manager bi ne ko maag diw taxaw na, manager bi dem jëli avance.
Barki Alxuraan.
Dagg 10 %, mooy loolu.
Noonu la fa demee te loolu noonu yaakaar naa manager moo ko war a dox.
Moo ko war a dox normalement.
Manager tam du jël.
Mbër warul lijjanti combat, mbër dafa war a entraîner ji.
Waaw.
Ñibbi si dallu.
Ay.
Manager bi dem lijjanti combat parce que kooku loolu mooy liggéeyam.
Waaw, mooy
Mais yow boo waree liggéey sa liggéey, liggéey liggéeyu manager bi, ça veut dire que ne manager bi amatu fa place.
Barki Yàlla.
Parce que boo waree entraîner, war a dem lijjanti sa bopp combat, mais liggéeyu manager bi anamu?
Loolu Du yoon sax, du yoon sax.
Jaaduwul.
Affaire dañoo war a jàppalante quoi. Manager bi jàppale mbër bu ndaw, mbër bi tamit di ko déglu tam, di déglu ay conseils.
Mais yaa ngi ci làmb.
Maa ngi ci làmb, mosul bàyyi làmb.
Amul frein.
Waaw.
Da nga fas yéene freiné wala ba léegi da ngay accéléré, amoo frein ba léegi?
Rang muy xooteeku nga naan man nii.
Maanaam luy loolu da nga ko teg?
Ku ma fekk sama yoon dama lay bëm.
Ah, koo fekk maanaam.
Dama lay jëlaat texte.
Ba léegi amoo frein.
Ba léegi Dégg nga li may liggéey nii laa leen di dóoree waar.
Da nga accéléré. Te koo fekk sa yoon.
Dama koy jëlaat texte andi wi ko.
Peinture ko ba mu Ok, léegi kan moo nekk sa kanam ku war a jël avance bi ñëw jàkkaarloo ak yow?
Ah, huilé ko. Pam Ndoye su fekkee amul anniversaire.
Pam Ndoye ban?
Pam Ndoye bu Fass.
Pam Ndoye numéro 2 wala Pam Ndoye junior wala bébé Pam Ndoye wala?
Pam Ndoye junior.
Pam Ndoye man, Pam Ndoye rakku Lagos.
Waaw.
Pam Ndoye mel.
Waaw.
Moom nga fi tudd.
Su amul anniversaire.
Daal sa gain la wala da nga.
Waay.
Man ma jox la numéro après ngeen.
Waaw, dégg nga ma la après woo ko. Léegi amul frein mu leen la.
Ngeen gaynoo.
Non, gaa na maa moom sama combat moom.
Non, loolu doy Pam Ndoye pour combat bi taxaw.
Daa war a leer.
Ah mais Diaz nag, Diaz nag, est-ce que ñeme nga Pam Ndoye?
Waaye man amul lu may ragal si làmb soo Mu laaj seen ay sama baay.
Pam Ndoye na ñëw. Pam Ndoye bu Fass.
Waaw.
Sa combat yaag Pam Ndoye na taxaw.
Daa war a leer.
Booy, est-ce que li nga wax ni dëgg la ci yow?
Dégg nga li ma la ay dog dama xaw a dégg rek, mais kon booy du ma leen laaj sax. Ndax kii njool maa ko.
Dafa demee nu mu demee.
Waaw.
Moo tax, mais bu dul loolu doo laaj booy yi.
Ay zëm bu parcelle.
Kan ci?
Ay zëm bu parcelle.
Zëm kan?
Waaw.
Zëm kan bu parcelle mbooloo.
Waaw.
Booy nag fi ngay dugg yombul de.
Déggoo li ma la man booy yëpp déggoo li ma la sama.
Mais non, mais fi nga bëgg a jaar instant bi yombul. Yow boo fi tuddee Pam Ndoye wala défaite bi mu jëlee ci Jackson moo tax nga am fit naan.
C'est lamb la, man am naa defet.
Waaw.
Moom am na defet.
Waaw.
Dañ ko war a neexal mu leer.
Da ngeen war a mbëkkante.
Waaw, lamb amul raw es bi.
Loo mën ci Pam Ndoye?
Jàpp ko defaral ko.
Waxal ak moom.
Yow loolu yow laay waxal yow. Jëlal avance bi nga xool. Naa la jëlaat texte A la nga xam. Lu leer laa lay tegal.
Est-ce que xam nga ne li ngay wax Pam Ndoye dina ko dégg?
Noo ko dégg dama moom mu dégg ko.
Ah, ragaloo mu dégg.
Amul frein bu jàmm ji kër Mbaye Fall laay wax ak yow nii yow. La fa série de kër Mbaye Fall ak Pikine nag jàmm gën a Sicap Mbao nga naan.
Pam Ndoye jëlal loolu.
Moo.
Tudd nga fi Zëm kan, xam nga ko?
Zëm.
Waaw.
Xam naa ko, bëri naa Cheikh Bendia.
Ah voilà.
Sama fils.
Voilà, bëri na ak Cheikh Bendia.
Waaw.
Gis nga ni mu def Cheikh.
Waaw.
Ak Cheikh ni mu nekkee ndaanaan.
Champion la.
Cheikh Bendia, est-ce que le premier défaite am Zëm kan moo ko Ah voilà.
Moo ko jox. Mais lamb la.
Te boobu yow kii kee nga mbëkkanteel nu mu tuddati Elton Junior. Cheikh Bendia da kaa daan.
Waaw.
N'est-ce pas?
Waaw.
Léegi Zëm ñëw daan Cheikh Bendia.
Waaw.
Léegi yow nga taxaw di laaj Zëm.
Mais lamb la.
Na taxaw.
Lamb la, na taxaw.
Est-ce que yow ak sa staff, yow ak booy toog nii, ñoom Iwo, ñoom Allemand, est-ce que ku leen woo ne leen allo avance Zëm kan mi, est-ce que ñeme ngeen ko jël?
Barki Serigne Babacar Sy laa lay jël booy.
Mais booy dañu naan bu ko jël.
Niñ ma wóoloo sax wóoloo nga seen bopp.
Booy dañu naan
Dégg nga dañuy xam nga moo tax ñu may dugal seen business yooyu noonu. Parce que dañuy mbëgganteeg man tout le temps di contact ak man.
Delloo nañ la cër bi.
Barki Alxuraan, ñu ma respecté.
Non, xam naa ci dara, xam naa ci dara. Booy aussi, booy cool la ñu am, man xam naa
Déggoo li ma la écurie bi nii dal jàmm la.
Non, man mii je les connais très bien, Allemand yo, Ibo, DMX, Laye Bichri 1 2 Thio. Ñoom ñëpp je les connais très bien, booy discipliné
Moo tax luñ ne ma jëlal damay jël.
Ba ci buñ la ne jëlal sa nga jël.
Booy Kër Massar bi nii nañoo ñu bëre.
Booy Kër Massar.
Seen tête de file boobu. Booy Sey.
Booy Sey 2.
Booy Sey 2.
Non, kooku da ngay wax mais ñeme woo jël avance.
Saa déggoo li ma la wax.
Non, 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 da ngay sóob, da ngay sóob jaar.
Man la fils de Moulay Sène laa la amul lu may ragal. Man séeréer laa.
Booy Sey Booy Sey 2.
Booy Sey 2 su amul combat, amul anniversaire.
Amagul combat.
Dañoo ñu bëre. Man see pare naa pour anniversaire yëpp.
Loo mën ci Boy Sey?
Jàpp ko daan ko.
Jàpp daan Boy Sey.
Waaw.
Booy facile bi ngay waxee dafa yomb, amul frein.
Barki Alxuraan laa lay giñal ba ci doomu Balla Gaye boobu noonu.
Non, non, ñëwaguñ foofu, ci Boy Sey lañ freiné.
Déggoo li ma la Waaw.
Xam nga lan mooy sa problème? Da nga naan jox leen ma Boy Sey, ñu woo la suba ne la allo, avance Boy Sey mi ngi ne, nga naan non, foog ma laaj sama mara bi, sama manager bi, sama staff, genre yooyu noonu.
Ma xamal lu tudd bëriwul. Barki Alxuraan laa lay giñal, man du ma sax waat si ay média nii. Man avance mosul ñëw sama gaala ma delloo ko. Déggoo li ma la
Mais avance Boy Sey bu duggee dañ ko delloo Boy.
Ay ganaar laa koy dem jëli ji. Ñëw terale ko sama yaay.
Avance Avance Boy Sey.
Déggoo li ma la
Nga dem jënd ci ay ganaar ñëw terale ko mel.
Barki Alxuraan.
Fas yéene jàkkaarloog Boy Sey, arbitre sifflé
Su jaree njëgu bi fu mag dem ma jëlal ko ko ñëw teral ko.
Nga fas yéene arbitre sifflé génn seen diggante, nga jàkkaarloog Boy Sey.
Ma dóor ko, jàpp ko, daan ko. Du ay wax de.
Xam nga Boy Sey?
Waaye bu baax, seetaan ay combat.
Seetaan nga ay combat. Léegi nga taxaw jàkkaarloog média di laaj Boy Sey 2.
Seetaan ay combat. Pour nga nekk champion, il faut nga daan champion.
Ça c'est clair.
Déggoo li ma la wax.
Là je suis d'accord.
Te sañ-sañ moo la koy may.
Non, là je suis d'accord. Pour nga doon champion moom, foog nga daan champion.
Waaw kay.
Te yow jàpp nga ni bala ngay mën a wane li ne ci yow, foog ñu jox la champion.
Zé, déggoo li ma la, man booy ma bëree si ginnaaw ñoo gën a diis booy boobu. Barki Alxuraan dañ ñoo ko ëpp qualité.
Non, bëree moom adversaire bu toll nii Boy Sey.
Yow Brise de Mer gënul diis Boy Sey 2.
Non, waxuma ci dayo, mais ci bëree.
Boy Sey 2 tàngul.
Ci aha kay.
Non Zé, tàngul.
Tàng jër, tàng jër di laqe ni fay.
Billaay wallaay, li muy bëre daanu ma.
Dama la ne Boy Sey 2 dafa tàng jër, sama waa ji.
Bés bu ñëwee ci man dama koy seet.
Delloo si ay combat am, xoolal digganteem ak Fils de Balla.
Zé, bàyyi ma wax.
Xoolal digganteem ak Xumbal, xoolal, attention, booy dafa mel ne xam nga Boy Sey 2.
Waaye déggoo li ma la wax.
Waxal.
Saa yi barki Alxuraan làmb suñu kanam, nañ dem ba si kanam. Li si kanam rawali ba de. Damay teguwaat sama yoon nii, jàpp boo yëpp, wasaare la ñëw.
Jàpp wasaare.
Jàpp leen, wasaare la ñoom ñëpp.
Accéléré.
Billaay.
Amul frein, amul frein.
Nu mu demee nii rek moo tax ma toog si média bi di wax nii.
Maa ngi dégg sànq nga tudd fi benn boy bu dëkk Yaraax.
Booy boobu noonu. Wës jàmbaar.
Wës Jàmbaar, est-ce que xam nga ne kooku du mbër karatéka la, Shaolin la?
Waaye man.
Est-ce que gis nga jël yi mu daan? Est-ce que seetaan nga Wës Jàmbaar?